Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ku ñu gis tey xam ne ñu ngi fii ci Cambérène. Tey ku wax Cambérène, xel yi yëpp day dem ci sunu maam Seydina Limamou Laye. Moo woote tey fii ci Cambérène, suba mu nar a woote fële ca Yoff. Tey nag mu nekk 142e édition wu appelu maam Seydina Limamou Laye Al Mahdi. Boo gisee nag tey nga gis ne mbooloo mu takku tey ñëw nañ wuyu si ki nga xam ne mooy sunu maam. Tey ñu gis ne amul jullit, amul chrétien, amul xaadr, amul laayeen, ñëpp a ñëw teew si ki nga xam ne moom mooy sunu maam Seydina Limamou Laye. Tey nag ñu ngi fii ci Cambérène ngir xool ñi nga xam ne ñoom ñooy fidèles yi. Tey ana lan la ñuy wax ci ki nga xam ne moom mooy sunu maam at wooteem bi mu woote tey. Amaat tey boo ma gisee xam ne tey ñu ngi def tout blanc, weex tàll, parce que loolu la sunu maam Seydina Limamou Laye woote, te loolu tamit la santaane ci bésam bu sell bii nii. Wax na ne moom bëggul xaajaloo, bëggul aussi tamit ñuy xàmmee ki nga xam ne moom mooy riche bi ak ki nga xam ne mooy pauvre bi. Moo waral mu santaane ñu def képp koo xam ne ñi muy fidèle ñëw wuyu si ko, na sol li nga xam ne mooy lu weex tàll. Ba pare nag mu doon perkal, laajuñu leneen loo xam ne perkal kese la, te xam nañ ne perkal ñëpp mën nañ koo mën a wut. Tey jii nag ñëw nañ fii nga xam ne moom mooy Cambérène, ñëw nañ dëkk bu sell bii di dëkku maam Seydina Limamou Laye. Du ma def dara nag lu dul amaat nga topp ma ñu xool fidèles yi tey jii nii ana lan la ñuy wax ci bés bi tey jii, at ban mbégte la ñu àndal tey jii nii pour wuy ci tey jii kii nga xam ne mooy sunu maam, maam Seydina Limamou Laye. Ñu dem. Amaat, comme niñ ko waxee woon sànq si njëlbeen, ñëw nañ nag tey taseeg sunu maam bi tey mu ñëw tey wuyu si ki nga xam ne moom mooy maam Seydina Limamou Laye. Tey maam booy tey.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, man Abdoul Sow laa tudd, maa ngi dëkk Malika, waaw.
D'accord maam, ñu bëggoon a xam tey jii nii ana lan nga ñu mën a wax tey ci sunu maam Seydina Limamou Laye.
Mën naa cee wax lu bari bari. Depuis woote ba 1800 et quelque, Seydina Issa sëtëm ba moom moo dekkali aaji boo daay laay. Booba ba tey Yàlla mu ñuy may kattan ak wér. Chaque année ñu ngi fi ñëw ak sunuy doom. Man presque mën naa wax Yoff laa dëkk, ndax seeni nopp Yoff laa amee soxna. Waaw, foofu depuis 1978 man maag Baye Raan moo ma may soxna. Woote bi nag at bu jot day gën a yokku. Xam nga woote bi ne dëgg, at bu jot day gën a yokku. Au début Yoff rek lañ ko doon yemale. Ñu dem a dem bañu léegi comme que léegi Seydina Issa Rohou Laye mooy taawu Baye Laay, taawu Mbugur. Seydina Issa Rohou Laye ma démb moo ñëwaat tey. Mu ne kon boog loo gis rek am na tàmbali. Léegi aji boobu nañ ko commencé def Cambérène. Boobu ba tey mu ngi wéy, at bu jot day gën a yokku, at bu jot mbooloo mi day gën a bari, tubaar fakàlla, incha Allah.
Tey jii nii maam, ñu gis ne tey jii nii dëkk bi jamono ji jaxasoo na torop, te tey kii ki nga xam ne mooy sunu maam Limaamu Laay tey jii rafetal kese moo ko taxoon a jóg at boole li nga xam ne moom mooy xeet yi. Ñu gis ne léegi ga nit ñi ñu ngi féewaloo, xeet yi aussi tamit ñu ngi jaxasoo. Tey ana lan nga ñu mën a wax ci?
Xam nga lan moo ko indi? Seydina Limaamu yàgg na alarme. Li tax ma ne yàgg na def alarme, addina bi dafa yaatu. Li tax problème yi bari, dañoo dëggulul yonenuk Seydina Limaamu Laay rek. Seydina Limaamul bañ na ko liir bu tuuti bu juddoo, bu bis bu dellu see ñu setal ko, ndax jinni sobe bi nekk ci woon, wutal ko tur bu sell. Xale bu jigéen bi bu juddoo ci jouru ngente bi lañ koy mayee pour sange ko. Xam nga kooku lew na. Bu naree def lu ñaaw ñu ne ko: "Hey, yow kat léegi borom jëkkër nga." Ku góor ki tamit, yow kat boo naree def lu ñaaw ñu ne kat may nañ la soxna. Loolu moo indi problème bi. Yàgg na setal jeunesse bi, jox leen turu laa ilaha illallah. Moom la ñuy dundee. Bu ngeen dee fóot, moom ngeen di fóotee. Jigéen ñi bu ñu dee togg, moom la ñu toggee. Jàkka ja nañ ko wax lu mot ñeent juróomi yoon. Jàkk yi, laa ilaha illallah guddi ak bëccëg. Dangay xool ñaati population mondiale moom, plus de 7 milliards waar 8 milliards. Bu ñëpp waxoon amana, wala Sénégal ñëpp wax amana, saa bu ñu xëyee laa ilaha illallah suba ak ngoon, boo dee tëdd Suba ak ngoon la ñu kéewul. Loolu buñ ko defaree, monde bi dina équilibré, ku nekk toog sa place, benn problème du am ci monde bi.
Maam booy, ñu ngi lay jaajëfal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw kay, je vous en prie, kontaan naa ci. Jërëjëf.
Tey ci wootee Maam Limaamu Laay bi tey jii nii, tey ana lan nga ñu mën a wax ci sang bu tedd boobu di Maam Limaamu Laay?
Waaw, parce que man Gambie laa jóge ndax bisu tey bii ndax ne kenn du Seydina Limaamu. War nañ def bu baax, xoolaat bu baax kan mooy Seydina Limaamu, defaat enquête si moom, war xam parce que
ca moom mu yëkkati ca kaw.
Ñu ne fii nii dañoo war taxaw xoolaat.
Kalaama tax mi dum ca kaw.
Du ay caaxaan. 142 ans du ay caaxaan. Ñu ngi def déplacement ak dérangement jóge ci Gambie ndax bisu tey bii rek, ndax lii dañ ko
waxaale naas wal ixwaan.
Waaw, di am kontaan
ko jàpp sànni leen
yow sa Yàlla yàggal ko fi. Serigne Ba Abdoulaye, Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Loolu daal la ñuy ñaan, di am contentement bisu tey bu baax a baax. Jërëjëf laay, jërëjëf.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax. Waa Amath, gis nga yor-yor bi ni ngay gis nii tey, conférence bi jeex na. Tey ñu taseeg ki nga xam ne tey mun naa ne grande dame la, tey ñëw wuy si li nga xam ne moom mooy Maam Seydina Limaamu Laay. Te tur bi naka la?
Man Maam Fatou Sy lañ may woowee.
Tey ana lan nga ñu mun a wax tey jii si sunu maam Seydina Limaamu Laay?
Suñu maam Seydina Limaamu Laay, lu ñu mun a wax bëri na trop. Buñ ko fi doon wax tey nii duñ ko fi, parce que moom moo weexoon démb, ñëwaat ñuulaat tey. Mu doon Seydina Issa Laay, tey di bésam. Kon boog lu siy nekk rek di ci tolleek di kontaan, di yëg bànneex. Bànneex bi ñuy yëg tey mënuñu la ko sax wax. Bànneex boo xam ne gëj nañu appel, ça fait 2 ans moo ngi nii gëj nañu appel. Bu ñu toogee tamit waaye ba Yàlla mayaat ñëwaat ñu fekkee ak tal, ñu ñëwaat waat di ko appelé, dañ koy sante suñu Borom. Loolu la.
Tey ñu gis ne tey ci conférence bi tey thème bi ci ndaw yi lay wax, maanaam ñu defaraat toogaay yi. Tey ana lan nga ñu mën a wax tey ci?
Si, il est temps, il est temps ñu defaraat toogaay yi, il est temps ñu am yar te xam ne àdduna jeex na ba pare. Dañoo war a defaraat colin yi, defaraat toogaay yi, xam bu bopp, xam bu baax ñun fi ñu cosaanoo, parce que fii dëkku lislaam la, dëkku lislaam la, dëkku diine la, jàmm rek a fi am. Moo tax ñu war a defaraat taxawaay yi, toogaay yi. Nu mu woon Sénégal li fi mel ëpp na. Moo tax tey thème bii nii fi ñu ko génnee dafa am solo bu baax a baax a baax a baax. Waaw. Jërëjëf, jërëjëf.
Ziyaare bu baax a baax a baax. Di leen waxal ne tey la appelu Seydina Limaamu mi nga xam ne moom moo waxoon ne ajibu daa'i laay inni wal jinni inni rasuulullaay. Dafa woo nit ak jinne si appel bi 1883. Isaa mais bi nekk Yoof mooy xabru Seydina Limaamu. Seydina Limaamu moo woote appel bi ne Yàlla ma yónni si nit ak jinne. Kii nga xamante ne nii mooy Seydina Isaa mii, moom la ñuy wax Insa. Mu ne boobu xale bu ndaw la, mu ne kii may woote, woote bi may woote, bu fekkoon ne benn bis la, benn bis la, jant bi nar a so, tant que Seydina Isaa mi moom mooy eggali woote bi. Donc ki xam ne xale la woon, kon mënu fee jóge tant que woote bi eggul, ndax moom moo ko war a eggali. Seydina Isaa bi nag, bi ñu jël xilaafa gi, mi ngi jël 33 ans la woote appel bi. Ba léegi ñi nga xamante ni boobu ba léegi nag 142e année moom moo nekk nii, moom la ñuy wax tey jii. Kooku mooy Seydina Limaamu. Mu def fi nag lu nekk, lépp lu nekk ay am lisaat indi ko fi. Mooy loo xamante ni mooy li waa ji doon wax, li ñu doon wax léegi, mooy fii nga taxaw nii, fii géej la woon. Moom moo àndal ba mu géej ba mu sës, mu ne ak géej àndul ma dëkk, géej àndul ma dëkk, géej àndul ma dëkk. Bi mu commencé woote bi, dafa commencé woon si ajibo daay laay, naan laay laay laa laaw, laay laay laa laaw, laay laay laa laaw, laay laay laa laaw. Ba mu yàgg naan ñi nga xam ne ñoom la dëkkaloon, ñu ne Limaamu dof na. Doomu Kumba Ndoye Alsaan dof na. Muy continuer di ko def ba benn jour mag ñi ne dem géej mu ñëw jàpp jën. Benn paa bi si amoon intelligence, mais na seet Limaamu. Bi ñu waxee Limaamu, mu ànd ak ñoom. Bi ñu ñëwee ba géej gi, kii yëpp, jën yëpp commencé tëb ci kawam, commencé tëb ci kawam, naan laay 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 laaw, laay laay laa laaw, laay laay laa laaw, laay laay laa laaw. Mu ne yéen a xamul, waaye géej gi xam na may kan, ndax ab jaam la comme man.
Kooku mooy Seydina Limaamu. Loolu moo waral woote bi. Moo te gàttal rek, ndax dafa am ñu ma àndal moo tax. Jërë ngeen jëf, jërë.
Waaw, kontaan ci bés bi rek ak namoon ko boobu ba léegi. Daaw suñu kër yi lañ ko defee, ren Yàlla def ñu teewe ko fii. Amuñu lu dul bég rek, mbég rek moo tax ñu toog ba heure bi.
Ana yan seede tey nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne moom mooy maam Seydina Limaamu Laay?
Maam Seydi, li mu def yëpp ñun mënuñu wax ci moom. Li mu def yëpp dafa rëy. Waaw, Laayeen fervent nag lañu. Waaw, di julli ci moom rek. Waaw, di julli ci moom rek.
Naa ne daal xam naa ne mbégte bee la jàpp ba tey jii nii amoon.
Mënuñu wax sax, mënuñu wax sax. Wóor na Yàlla, mënuñu wax.
Macha Allah, macha Allah, merci beaucoup, ñu ngi lay Nga ñëw fii tey wuyu si ki nga xam ne moom mooy Seydina Limaamu Laay tey, ana ban mbégte ngay am gannaaw bañ toogee 2 at tey jii nii woote wuñ li nga xam ne moom mooy appelu Seydina Limaamu Laay?
Waa kay, jërëjëf.
Ah, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñëpp, di wax ne kontaan rek, am mbégte rek, ndax lii wax dëgg Yàlla ñu namoon la. Tey xol yi sedd nañ wallaahi. Ñi ngi ñaan rek yàlla na Yàlla jële fi li nga xam ne mooy mbas bi nga xam ne moo tere woon daaw amul. Yàlla na ko Yàlla jële, jële, jële ba nga xam ne chaque année appel bi day am, ndax dafa am solo daal ci ñun. Voilà, lu am importance la daal ci ñun.
Lan nga ñu mën a wax ci sunu maam Seydina Limaamu?
Ah, Seydina, sunu maam Seydina Limaamu Laay daal, li ma ci mën a wax man de, wax dëgg Yàlla, benn témoignage rek laay def. Dama seetlu na chaque appel su ma ñëwee fii Cambérène, jóge fii dem Xuntuwa ziar, dem xëyaat la lendemain demaat Yoof. Ah, soxla yi ma fay ñaan de, balaa at bi di ñëwaat, Yàlla seet na ne maa ngi toog fii nii, dama koy gis, Yàlla da koy nangu. Te man taalibe murit laa, taalibe Serigne Touba laa, mais damaa dëkk fii Yoof. Mais daal dama gis sama bopp ci Laayeen gi, parce que yëpp benn la, ñun ñëpp benn lañ, ñun ñëpp. Moo tax chaque année appel du ma ko tardé, te yàgg na chaque année saa yu amee ba daaw sax, bien vrai que amul, mais man ñëw naa, am naa ñu ma fi tasanteel, ñu def comme ni ñu ko daan defee. Mais sant Yàlla rek moo tax ren ma ñëwaat encore une fois, waaw. Wallaay, wallaay.
Yàlla na ñu koy teewee ay ati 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 ati.
Amiin yaa rabbi alamin, amiin. Yéen tamit li ngeen def am na importance trop tamit. Yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal chaque année yéen tamit ngeen koy teewee, ñu koy bokk, incha Allah. Ak jàmm, merci, jërëjëf.
Di leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant si confiance bi ngeen am ba ñëw si man mu doyee di mi pour ma wax si kii bi. Xam naa daal li ma si mën a wax mooy que déglu nañu discours Seydina Laye, mu insiste trop si affaire citoyenneté. Waaw, loolu tam ñu vraiment ñëpp war see méditer, xam ne effectivement loolu mu wax, loolu moo mën a sauver la jeunesse quoi. Donc vraiment discours boobu rafetlu nañ ko. Bon, le représentant du khalife aussi, bon, comme d'habitude, il a fait passer le message du khalife général. Bon, li mu si wax tam loolu rek lañ si war a mën a dégg quoi. Ñu xam ne daal appel bi dafa événement la boo xam ne dañ ko namoon, parce que ça fait 2 ans à cause du Covid defuñu ko woon. Donc cette année ci Yàlla defal ñu jàmm ba ñu mën ko taxawee. Ah, ñu si sant Yàlla bu baax, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen tamit. Waaw, defe donc jaajëf yéen tamit, jaajëf. Ok, merci.
Sëñ bi, tur bi naka la?
Man Malick Laye Sow.
Malick Laye Sow. Tey ñu fekk la fii nga xam ne mooy bërëb bu sell bi di bërëb bu Seydina Limaamu Laay. Tey ana lan nga Seydina Issa Rohou Laye, tey ana lan nga ñu mën a wax tey ci jëmm jooju tey?
Waaw, jëmm jooju, balaa ma ciy wax dama leen di nuyu, gërëm leen, sant leen ci interview bi. Jëmm jooju mooy taawu Seydina Limaamu Laay, Seydina Issa Rohou Laye. Tey ji appel bi fii la ñu dooree, ngoon ñu dem Ngor, suba ñu dem Yoff. Waaw, jëmm ji moom wax ci moom xeebu naa ci torop, waaye nag ndegem dangeen maa bet ne ma waxal ci Rohou Laye Issa, dinaa ci sawar torop, ndax Seydina Issa moom la baayam waxoon ne bés bu ma wuutoo kii moo may wuutu si jal bi. Te bi mu ñëwee, ku nekk xam na nu mu téye woon diine ji ci fulla ji ak fayda ji ak sañ-sañ bi. Kooku mooy Seydina Issa Rohou Laye.
Ñu gis ne toog nañ 2 at yoo xam ne célébré wuñu li nga xam ne moom mooy appelu Laayeen bi. Tey ana ban yëg-yëg nga am tey jii nii, tey ñu célébré ko tey jii?
Waaw, yëg-yëg bi ñu am mooy comme ni ko Mamadou Lamine Laye sang bi waxee sànq rek, Toog nañ 2 at yoo xamante ni defuñu appel bi, ñu discipliné, toog déglu njaboot gi, liñ ñu wax ñu def ko. Tey jii ñuy célébrer, mu tombeek aussi lu ñu weesu nelawu Baye Abdoulaye Thiaw, keneen wuutu ko di doom ci Seydina Mandione Laye. Kon premier appelam ci jal bi, loolu mbégte kese lañ ci am. Waaye ginnaaw mbégte bi yëpp, li Mamadou Lamine Laye wax rek, ñu ànd ak dal, defee diine ji comme niñ ñu ko diglee.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ bi.
Jërëjëf.
Ok, merci. Waa ñoo ko gisandoo nag, tey lii lañ leen indiloon tey ci li nga xam ne moom mooy 142e édition wu appelu maam Seydina Limamou Laye. Comme niñ ko waxee rek, Seydina Limamou Laye moom mën nañ ne Seydina wu ñëpp la. Tey jii nii gis nañ ne ñëpp bàbbeeku nañu fu nekk ñëw wuyu si ki nga xam ne moom mooy Seydina Limamou Laye, wooteem bi nga xam ne moom la woote. Tey nag fii lañ ko amal ci Cambérène, ngoon ñu nar koo amal fee ca Ngor, suba mu nar a doon yoor yoor bi ca Yoff. Nii rek lañ koy defee saa su nekk, ñun waa Univers Info di leen duppil li nga xam ne moom mooy information yi en temps réel, lépp li nga xam ne soxoon na leen rek. Tey moo woote fii tey ci Cambérène, ñu nar a nag teewi jee li nga xam ne moom mooy Ngor, nar a teewi jee foofu aussi tamit fi nga xam ne moom mooy Yoff tamit ci yoor yoor yi, suba aussi tamit ñu nar ko faa teewee. Kon bokk, chers internautes, ñu ngi leen di wax ngeen bàyyi ñu xel, ndax tey ji lépp loo xam ne aaju woon na li nga xam ne moom mooy appel bi, tey dinañ leen ko indil en temps réel. Tey d'ici là, portez-vous bien et à très bientôt. Au revoir.